Sax façon ni ñuy waxee, parce que souvent dama koy wax, da ngay gis soxna soo xam ne du xam personnalité jëkkëram, du xam caractère jëkkëram. Am na góor yoo xam bëgguñu jigéen buy wax ci kaw, bëgguñu ko, neexu leen. Dañu bëgg jigéen bu douce boo xam ndànk lay wax, am diine, yaru. Am na góor ñoo xam noonu lañ mel. Am na ñoo xam tam ab rab lañ bëgg. Léegi nag bu nekkee da nga daje góor boo xam personnalité mooy jigéen bu dal, bu am personnalité, buy wax ndànk, di def ndànk, yow nga ñëw rabax ci kawam, yéen ñaar du ngeen déggu, da ngeen di am problème. Kon war nga natt sa borom kër ba xam li koy daanee lan la, nga ne ci. Gis nga même cuuraay yi ñuy wax, am na góor yoo xam bëgguñu ay cuuraay. Bëgguñu ko. Bëgguñu ko, mais utal sa gobe nga xooj ko ci suba ba mu tooy, nga xam te ni mën na xeeñal kër gi yëpp te du am saxaar te du ko lor. Am na ñoo xam dañu am feebar yoo xam bëgguñu yooyu. Donc nag yow bu nekkee yow jigéen boo xam nattoo sa borom kër xam ko, nga dem jënd saako cuuraay yow indi di taar rek, day finalement day daw sa néeg. Parce que bu duggee ci néeg bi du la ko mën a wax. Léegi nag day daw sa néeg, nga yaakaar néeg yow lay daw, fekk daw la. Bu duggee ci néeg bi day feebar. Mélange cuuraay yi nga xam ne moo xew léegi, nga xam tey ñi nga xam dañu am asthme wala ñu am sinusite yu mel noonu, nga xam daf koy bañ, dañ koy allergique, nga xam da jigéen dañ koy taal ba pare tëj seen buntu muy saxaar, nga xam ne loolu ku góor ki mën na feebar, yow nga feebar. Loolu boo ci nattul sa jëkkër ba xam ne bëgg nga, mën ngeen a réeroo.
Dee sax mën na cee xaj.
De da ciy am. Ñaata nit, ñaata nit ci faatu ci loolu? Boyal ànd déjà, ànd bi boyul, nga dugal ko, jël yenn cuuraay nga xam ne yenn parfum yi façon kii bu def ci, tëj buntu bi. Xam nga loolu jigéen dañ jàpp ne ci jonge la, mais boo ko ci jonge.
Dañ naan jonge ba rey sa jëkkër.
Rey sa jëkkër. Donc yooyu nañ ko bàyyi xel. Moo tax li ngay bëggale sa jëkkër mooy natt ko ba xam li mu bëgg nga ne ca. Surtout li nga xam ne mooy dégg ndigal. Ndax dama wax góor baat rek. Mais góor baat rek la am. Góor boo ko xañee baatam, xañ rey nga ko. Mi ngi dund ci kër gi mais dee na. Dee na. Donc li mu gën a bëgg mooy ñu jox ko baatam, fonkol, maanaam fonkol ko baatam, mu am ak mu ñàkk. Léegi nag te da ngay gis góor yoo xam ne amuñu. Comme amatoo léegi sa baat, ñàkk nga ko. Yàlla bu nekkee ku jigéen ki nag léegi moom mooy liggéey, day joxe dépense mais day téye baat bi. Yaakaar naa loolu tam jigéen ñi aussi war nañ ci mën a bàyyi xel, maanaam natt seen borom kër yi ba xam li ñu bëgg, ñu góorgóorlu pour nekk ci loolu.
Am na aussi si point boobu ba tey, am na aussi jigéen ñoo xamante ne dañuy nopp seen borom kër yi ba comme ni nga ko waxee, téye baat bi, di diriger seen borom kër.
Waaw.
Loolu tey lan la mën a jur?
Lu bon, parce que am na ci xeet yu bon yoo xam nit ñaa ngi koy def ci ay mbir yu salte yoo xam ne après nga jox ko góor mu lekk ko, mën na feebar. Mën na feebar yu doy waar yoo xam kenn mënu koo wax, mën na feebar. Man am na benn waay boo xam dafa man nettali loo xam man keroog dama yéen mënuma lekk. Nan la jigéen mën a jëlee loolu di ko jox borom këram?
Am na ñuy raxas seen kanam yi di ko jox seen.
Non, lu nekk am ci réew mi, lu nekk am. Surtout nga noob góor ba téye ko ba pare di ko jaamloo. Ñëpp xam ne kii da nga koo mën ba pare nga di ko jaamloo. Waaw, naan fii laa ko fas sama lafu sër, fii laa ko def, lu ma ko wax loolu lay def, su ma ko nee bàyyil yaayam mu bàyyi yaayam, su ma ko nee bàyyil baayam mu bàyyi baayam. Nga xam ni kii téye nga ko, nga di ko jaamloo, mu lay jaamloo, nga di ko raamloo. Wallahi yaa ngi lor say doom, yaa ngi lor say doom. Ndax dañ ne ku sóor sa jëkkër rek yekk say doom. Nopp góor téye ko ba nga xam ni du faale benn jabaram, nga xam ne tey mi mën na xëy sax ni jabaram fase naa la, parce que buggatu ko, sentiratu ko. Nga jël sa àq, jël sa àq morom. Yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Am na ay jigéen yoo xam tey ñu ngi souffrir, ñu ngi dund lu metti, te loolu moo leen ko war. Ay noob yoo xam day dem ba ay dëddale, nga fekk nit ak famiyam, fekk nit ak jëkkëram, fekk nit ak ay doomam, ah, def yu bon yoo xam ni day tax ku góor ko day du mooy waa këram, dootu leen xamati.
Parce que am na yoo xam ne soo ko xoolee da nga xam ne du naturel.
C'est Non, damay wax ni góor dafa bëgg njaboot.
Dëgg la, wallaay.
Góor dafa bëgg njaboot, te bu nekkee yow da nga bëgg sa borom kër, mais da ngay bëgg mu am jàmm, te jàmmi njabootam mooy sa jàmm, n'est-ce pas? Donc waroo def dara loo xam ni da koy lor moom bay loraale njabootam. Moo tax gis nga parfois yi ngay gis séparation de corps yi ngay gis kër yi, am na ci yoo xam du nekk jàmm, day rax. Ndax nit koo xam ne nga moom lu mat 30 ans, mu jural la sa doom yu mag yëpp, nga xëy xëy mën koo won gannaaw. Damay wax ni jigéen ñi nañu bàyyi xel yu mel noonu, parce que sama yaay day faral di wax naan ma ku lekk ñu lu ñëpp bokk sa biir day fàcc. Maanaam ku lekk lu ñëpp bokk sa biir day fàcc.
Joxal ku ne cëram.
Joxal ku nekk la mu moom. Imaginel boo ñëwee góor nga téye ko noonu, nangu ko ci njabootam yëpp, nangu ko ci ndeyam, nangu ko ci baayam, nangu ko ci famille yëpp, téye ko yow kese la mu yor nga di ko lekk. Tiital ci sa bopp.
Waaw.
Tiital ci sa bopp.
Loolu du continuer.
Mais lépp too faytoo.
Wallaahi du continuer.
Góor gu la mën a bawoo te amul lu dul yàqu nag fii, amul lu fi dul yàqu.
Amul, amul.
Amul lu fi dul yàqu.
Dañ naan góor.
Waaw, xanaa lu Yàlla def rek, mais amul lu fi dul yàqu. Lu ay pexe def, ay pexe mën na ko dindi. Kon côté boobu nañ ci bàyyi xel. Am nga alxuraan, ñaani ci alxuraan. Soo bëggee Yàlla jubalal ak sa borom kër, dama ci sóoratu Yaasin. Yaasin li maa quri'a, demal ci sóoratu Yaasin, ngay jàng Yaasin, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom mooy dëppale xol yi, mu dëppale sa xol ak sa xolu jëkkër. Jigéen bu nekk am nga ci droit. Saa boo jullee nga ñaan Yàlla: Yàlla, sama borom kër jubóo lañu ma ak moom. Yooyu yëpp am na ci alxuraan. Alxuraan bàyyiwul dara. Maa faraxnaa fi kitaab min shay'in. Waaw, alxuraan bàyyiwul dara, loo soxla ma nga ca.
Te léegi compliqué tul, ndax alxuraan bi léegi am na téere yoo xam ne koy bind en Koo xam ne mënuloo lire alxuraan.
En français, traduire. Da ngay dem en français, nga xam liñ ciy bind lii la, sens bi moo taxoon yonent bi lu nekk def na ko ci alxuraan, sallallahu alayhi wa sallam. Kon jigéen ñi tam nañu delluwaat ci côté boobu, di sangu set, di jàpp, di set, di ñaan ci alxuraan. Ñu xool gis nga, boo tëddee ba guddi nga jóg, ñaari ràkk nga julli ko, nga ñaan Yàlla. Rubba sawtu laa yuraddu. Am na ci ay ñaan yoo xam Yàlla du ko delloo, mais faaw nga dellu Yàlla, joxaat Yàlla sa bopp, mu xam ne ni moom mi moom moo fi nekk, moom Yàlla. Su ko defee problème yi bu ñëwee, lu mu metti metti, Yàlla da lay dimbali. Côté boobu tam ñu bàyyi ci xel.
Gëm ko te doyloo ko.
Gëm ko te doyloo. Gëm nañ ko, mais dañ ko du doyloo parfois. Waaw, gëm nañ Yàlla, mais yëqin bi lañ dul am.
Looloo am, looloo am. Xam naa rek ñu ñëw rek ci beneen point. Muy li nga xam ne rek aussi ba tey, xam naa ne question yi wax dina xaw a similaire, parce que dañu gis ne aussi si côté vidéo yi aussi xale yi ñu ngi ciy dugg, di ki def yu doy waar. Ñuy gis ay vidéo lu motif yoo xam ne dafa commencé nekk à la mode. Yoo xam ne dañuy gis xale yi di si def yu doy waar daal, di fowee seen bopp ak yu ni mel.
Dëgg la.
Xam nga, muy lu doy waar ci société bi ñu nekk ak Sénégal ni mu mel.
Non, franchement, soxna Rama, su ma la waxee dëgg rek, man dama tiit ci suñu société tey, parce que bu doon mag ñee yàqu sax, xale yi baax ñu am yaakaar, mais tey xale yu ndaw yi tey ngay gis ay mbir yoo xam ne drogué wu fii, tox yàmba, naan sàngara, xale yi jigéen yu ndaw léegi daje ci ay appartement, di fowe seen bopp, di filmer seen bopp. Mu nekk mbir yoo xam parfois dama naan: est-ce que parents yi yëg nañu xale yi lu ñuy def?
Responsabilité des parents.
Parce que sa doom nekku day génne jàngi ji rek nga bàyyi ko, war nga lu njutu ba xam xale bi ci lu mu nekk. Imaginer ay xale yoo xam ne dañu nekk ay élèves, jël seen appartement, ñoom kese ne ci. Suñu xëyee, au lieu que ñu dem école, ci appartement la ñuy dem daje, dafa def lu bon. Yow parent bi nga jaaxal sa kër, lijjanti woo numéro téléphone ku koy jàngal ba xam ndax mi ngi jàng si, heure bi muy dem, heure bi muy wàcc, nga teg xale bi pression ba mu xam ne moom heure bi muy dugg xam nga ko, heure bi muy wàcc xam nga ko. Foofu parents yi di bàyyi xel ci loolu. Mais xale yi ñi ngi toj, ñi ngi toj, ñi ngi toj dëkk bi.
Ñu ngi toj dëkk bi de, laay nañ ko wax te dee, ñu ngi toj dëkk.
Xale yaa ngi toj dëkk bi. Vidéo yi nga gis muy rëcc dugg, mais yi dugg moo ëpp.
Yi dugg la ëpp. Li mooy sama wax ji rek, li ma doon wax keroog, li dugg la ëpp.
Li dugg la ëpp. Te li ci gën a doy waar, léegi dañu koy defaree, amatuñu kersa di filmer seen bopp. Parfois nga gis koo xam boo ko ne ci groupe ba mer, génne benn vidéo.